Asalaamaaleykum chers internautes de la Médina TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, mbokk yi, ñu wax ci li gën a fës. Bokk na ci mbiri Ada Fass. Ginnaaw rek bi nga xamante ne kon yoon teggi na ko loxo, mu mel ni rek jotaat nañ beneen xibaar buy fësal ne kon ginnaaw rek bi nga xamante ne gis nañ ko lu toll sax si 3 weer ci ginnaaw, mu jëloon ab ñaareelu soxna moom Ada Fass. Mbir yi nag nekkoon loo xamante ne àndoon nag coow, ginnaaw rek bi nga xamante ne ñu bëri ànduñu woon sax ca dogal boobule, waraloon sax ñu daal di génn manifester wu rek ba ay yëngu-yëngu wala sax yenn jàppante daal di amoon ca mbir ya, mu daal di rek waral coow lu bëree bëree bëri. Ñii ne teel na ci moom, ñii ne sax du woon lu war ndax dafa am carrière bu muy suivre, waaye rek mu daal di continuer dëggal boppam ak soxnaam soosule ne ba récemment ñu daal di gis rek jafe-jafe yi nga xamante ne amoon na ko ba yoon daal di koy teggi loxo rek. Ginnaaw itam ñu fot ci wéewu bay ne kon sëy ba tas na, mbokk yi, ginnaaw rek bi nga xamante ne kon moom Ada Fass jëloon na ñaareelu soxna. Waaw, kon sëy boobu tas na. Li waral sëy bi tas nag xamuñu ko, waaye dinañ wéy di topp information bi rek. Leneen loo xamante ne am nañ ko ci loo xamante ne lu gën a fës la wala lu gën a leer rek, Medina TV ñëwaat ci ak yéen ci num gën a yaatoo. Mbokk yi, ñu wax ci coowal El Hadj Ousseynou Diouf ak soxnaam si di Valérie Bishop. Ginnaaw rek bi nga xamante ne kon moom El Hadj Diouf jëloon na ñaareelu soxna kon ay weer yi la weesu, moom El Hadj Diouf, ginnaaw bi loolu taxoon sax mu amoon ay jafe-jafe ak soxnaam si di Valérie, ba sax yoon daal di coy dugaloon loxo. Kon yëf ya mujj naa egg ca tribunal ba sëy ba sax mujj naa tas itam. Waaye mu mel ni kon ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Diouf rek day wéy di toppatoo ñi nga xamante ne ñoom ñooy njabootam ak 500 000 francs yi nga xamante ne rek da koy joxe par mois pour pension ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay doomam. Waaye itam day wéy di jël ay frais médicaux ak scolaires yoo xamante ne ñoom ñooy njabootam. Di fàttali ne caatam bu jigéen itam yaayam moo koy mujjee téye rek, waaye moom mi nga xamante ne mooy El Hadj Diouf du mujj am benn jafe-jafe rek pour gis ki nga xamante ne moom mooy doomam jooju. Ba tey itam yoon daan ko rek ci 5 millions yoo xam ne rek war na koo jox soxnaam soosule ci dommage intérêt bi nga xamante ak intérêt bi nga xamante ne doxoon na seen diggante, ginnaaw bi nga xamante ne rek ci ay jafe-jafe, ay saaga ak maltraitance yoo xamante ne dundoon nañ ko ñoom ñaar. Kon itam ci coowal Abou Thioubalo, ginnaaw ba nga xamante ne moom jaar na ca confrontation bay am ca 2STV sax ak Bijou Ngoné, mu mel ne kon ñoom ñaar seen diggante neexatul. Lu ko waral nag du lenn loo xamante ne lu dul coow la nga xamante ne jiboon na ci seen diggante ca émission confrontation. Ginnaaw rek moom Abou Thioubalo bi mu nee Bijou Ngoné da koo bëggoon humilier, da koo bëggoon toroxal ca plateau ba. Loolee tax mu def sax vidéo daal di xam le ne kon Bijou jéggalu bi nga xamante ne mi ngi wër di ko wax ak naan kon moom Abou Thioubalo moom moo sàkk woon toog ca plateau ba, du dëgg, ay kàcc la, ndax moom musula sàkku toog ci plateau bi. Bijou mooy ki nga xamante ne moom moo ko invité boppam pour mu ñëw assister ca confrontation, te ba mu ko bëggee sax booleeg Yves Niang dafa bañ na ko lu bokk ak moom plateau, ci la ko bàyyee mu daal di doxal émission wam. Waaye mu mel ni rek yemul foofu, ndax moom Abou Thioubalo mujj naa wax ci divorce Bijou Ngoné mi nga xamante ne am na pour la quatrième fois. Mu daal di koy xamle ne ko Bijou war ngaa xoolaat sa bopp, te boo amaatee borom kër nga jéem a jël seen ñaari tànk taqale ko rek, fu mu dugg nga dugg fa, fu mu dem nga topp ko, ndax da koy joxub conseil yëpp déet. Loolu waxu Abou Thioubalo. Waaye ba tey rek yemul foofu. Ginnaaw rek bi mu ne kon Bijou daf ko doon wax dangaa fay, wala sax dafa toogoon ca plateau ba di ndam, kon Bijou moom moo mujjee fay, moom mi nga xam ne kat quatre fois mënut a toog ci sëy, kon war naa xoolaat boppam. Ca cappaandaw ga sax moom Abou Thioubalo mu daal di defub révélation, daal di wax ne ki nga xamante ne moom mooy Bijou, kon papaam ak ki nga xamante ne moom mooy yaayu Pape Diouf ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Kon moom tuddul Bijou Ngoné, Bijou Diagana la tudd, ndax moom moomee di Bijou bi nga xamante ne juddu na bañ koy wat, kon yaayu Pape Diouf moom moo ko wat, ndax bàjjenam lenkee la. Loolu nag du samay wax, waxu Abou Thioubalo la. Dinañ topp information bi, leneen loo xam ne rek amaat nañ ko ci révélation boobu leen nga xam ne def na ko, ñu ñëwaat ci ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Wax itam ci suñu papa De Gaulle, moom sax muy bàyyi ci ki nga xamante ne sax moom mooy Boy Niang 2, ginnaaw bi nga xamante ne rek moom tamit dem na ziyaare ji Baytilaay Xaraam, kon mu ñibbisi ñu doon ko amalal nganale fële ca Pikine. Mu nekk rek loo xamante ne kilifa yu bëri teewoon na ci, rawatina waa axlu làmb, bokk na ci Balla Gaye 2, Eumeu Sène ak ñeneen ñoo xamante ne ña nga fa woon. Seen fa nag ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye 2, ginnaaw bi nga xamante ne bëri Ak Boy Niang sax ba Boy Niang daal di am ndam ci kawam ak coow la nga xamante ne sax amoon na ca journée boobule. Mu nekk geste boo xamante ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp làmb, rawatina population sénégalaise, rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax. Ginnaaw rek kàddu yi nga xamante ne moom Boy Niang yëkkati woon na ko laata combat ba sax, daal di wax ne sama diggante ak Boy Niang, képp koo xamante ne Yàlla may na la ndam rek, na nga dem nga seeti sa wayjuru moroom. Mu mel ne kon Balla Gaye noolee la def ginnaaw rek mu ñëwee ziar si ki nga xamante ne moom mooy Père de Gaulle ca Makka ga nga xam ne jóge na fa. Su ko defee rek ñu koy ñaanal moom Père de Gaulle, Yàlla na kaala gi ràpp ak jaam rek. Dinañ wax itam ci mariage wala boog sax mariage de l'année lañ ko mën a tuddee, ginnaaw rek bi nga xamante ne kon photo ya ma ngay wéy ñu koy partage ca internet ba. Mu nekk nag loo xam ne sax ña ngi ko doon amal ci suñu biir kër maam Mbacke yu fay ak ñaari doomam yooyu léegi nga xam ne kon ñoom lañ mayendoo ci benn tàkkusaan. Sañ say daal di rek mel ni tubaax fa kàlla ak autorité yi nga xamante ne ña nga fa woon, kilifa ak artistes ya nga xamante ne teewoon nañ bis ba ci réception ba nga xamante ne ña ngi ko doon amal ca King Fahd Palace, te nga xamante ne la Faramareen moom mooy yoroon ambiance ba. Mu mel ne rek ginnaaw it loolu itam ñu bëri yëkkati rek yey yàbbi ca mbir ya ak yebbi ba nga xamante ne amal nañ ko rek mu toll ci 40 million. Ñu bëri daal di ne rek ak yàq la ak fi réew mi toll. Am tayit am itam ñu ne kon ñi nga xamante ne dañoo am xaalis yëguñu fi nga xamante ne foofu la tolluwaay wala métitu réew mi toll, waaye ñeneen ñi rek daal di ne itam ko am sa xaalis sañ cee teral sa bopp, te itam ko am sa xaalis rek lu ci nekk lay lu la ci neex nga ciy def. Loolee nag mbokk yi nekk ñaari idée yoo xamante ne yu différent la, nit yi ci wéy di yàbbi di defi commentaire ca événement boobule. Waaye lu ci mënti am rek, ñun ñu ngi leen di ñaanal un très heureux ménage, sëy bu barkeel aussi ak njaboot gu barkeel. Ginnaaw bi nga xamante ne rek déglu nañ ko moom monsieur Augustin Senghor, mu daal di xamle rek ne li wér te wóor mooy ren dinañ gis ca championnat Arabie Saoudite bi dina bokk ci championnat yi nga xamante ne ñoom ñooy gën a jug, waaye itam ñoom la ñuy gën a topp ci monde bi. Ginnaaw bi nag rek moom la président de la Fédération sénégalaise de football biñ ko laajee rek ci joueur sénégalais yi nga xamante ne wutal nañ océan Indien bi pour exiler wu fa nga xamante ne moom moo ca terre saoudienne, bokk na ci Kalidou Koulibaly mi nga xamante ne dem na fekki Al Hilal ak Edouard Mendy mi nga xamante ne dem na fekki Al Ahli. Mu mel ni rek kon numéro 10 bu Sadio Mané bi moom lañ war kon teewlu ca fa nga xamante ne moom mooy ca côté Al Riyad. Ci loolu nag sax moom monsieur Augustin Senghor mu daal di xamle ne moom dàqul benn yoon xalaatu sénégalais yi nga xamante ne kon wala ñi nga xamante ne sax bëgg nañ Sadio Mané mu débarqué wu kon ca terre saoudienne bi. Mu daal di xam ne li leer te wóor mooy championnat Arabie Saoudite bi dina bokk ci yi nga xamante ne ñoom lañ gën a topp, waaye championnat la boo xamante ne ren incha Allah mën nañ leen a séntu fu sore sore sore, ndax am na joueur yu bëree bëree bëri yoo xamante ne dinañ fa jëm, waaye bokk na ci ay joueurs yoo xamante ne ay jeunes européens lañ te dinañ leen fekk ji. Mu wax itam ci li nga xamante ne moom mooy Sadio Mané rek, daal di ne na jël courage am à deux mains rek, daal di bàyyi fi nga xamante ne moom mooy Bayern Munich, dem wutali championnat yooyu le, daal di wax ne amul benn sikki sàkk kon bu war a tax ñu war a bañ a xalaat joueurs yi nga xamante ne ñoom ñooy ay pointure yu mag ñu daal di rek jóge seen ay championnat européen dem fekk ji championnat Asie bi. Su ko defee rek mu daal di ne il ne faut pas se limiter au phénomène saoudien, car il n'y a eu que le Qatar et la Chine où les joueurs sont allés jouer en quittant l'Europe. Kon mu mel ne kon championnat yi nga xamante ne ñoom ñooy Qatar ak Chine, joueurs yu mag yi nga xamante ne suñ jugee Europe rek fa la ñuy tàbb ji. Mu mel ne rek kon loolu la woon ci information, mbokk yi. Su leneen ñëwaatee rek ñu jox leen ko.